Fay dubaar fa kàllaaw. Bés bi daal dañ ci nuñ koy waajal daal, ñuy ñaan tam Yàlla ñun ñëpp ñu fekke ko tatal ko. Bés bu nag jara waajal la, ndax ñi ko séq ñëpp tubaar fa kàll ay nit ñu baax lañu. Te suma Kani Gueye, Papa Gueye xaar moom bu wootee bés ba tubaar fa kàll ñu baax ñëpp dinañ war a ñëw teewe bëtam. Ñu koy sargale nag Bamba Fall, maire Médina, ku ko jar, ku baax nag, ku mën a jàppale, ku mën a dimbali, ku am yar, ku am teggin, kuy def lu baax itam, muy Bamba Fall le maire. Ñu kontaan it ci Bamba Fall, wax dëgg Yàlla, ndax ñi mu seqal Médina daal kenn merewu ko ci, tamit ciy def lu baax. Di ci gërëm it Kani Gueye mi nga xam da ko cee parrainé. Papa Gueye xaar muy nit ku baax, di rakk ju baax. Moom bu wootee bés ñu parrainé ko ci bésu Bamba Fall, mu fas yéene jàppale Bamba Fall ak i nitam. Ñun ñëpp dañ ciy sawar, ñun ñëpp dañ ciy sawar, ndax amuñu lu may Bamba Fall suñu maire. Am ma it lu may sama rakk ji Gana Gueye, Papa Gueye xaar, sama rakk ji ma jiital te faqasalu ma lu muy def ne ma maire ak kay bokku ci. Même buy xott sax ak lu mu mën a def rek dana génne leen paaru maire rakke. Jiitalul kenn nag, teg ma ci lu muy def ca kanam la ma ca teg. Kaay wax, kaay def, ñëwal bokk. Loolu nag Assane Gawlo mu baax mi sama doom ji, loolu nag ku mu doyul dara dootu la doy. Ah, ñi ci woo ñëpp nag, di ci woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Kani nee na ñun ñëpp, kuy xaritam, kuy dëkkaaleem, kuy mbokkam, kuy am di jàmmam, woo na la ci bésu jàmm ak salaam muy talaata, ndax da ci sargal Bamba Fall. Jërëjëf Assane.
Tey bés bii ñuy waaja programme di ko def, ndax Kani moo waral lii yëpp, ngay jaalo farami ci ndeer, parce que mënoon na ni sama rakk ji dem gan dem rek mu fàtte ko, du def dara ba tudd ko ci. Man nag sama yaram sax dafa neexul, waaye il faut danaa bàyyi lépp ñëw wuy si ko, laaj ko lu muy def ak lu mu dul def, ndax rakk ju neex a rakkoo la, am na yar, am na teggin, xam na kuy magam. Ku mu gisul sax dana la laaj, wala bu dugg see dana la seet. Ma koy ñaanal nag sëyam bi, Yàlla na ko ci Yàlla bàyyi mu ànd ak jëkkëram ji ba ñu leen di weer di leen weer yi. Ñuy waajal bés bi nag, di ko waajal ci bés bu neex la, ndax man ba mu nee diw rek muy sama rakk, ñu bokk ndey ak baay, mu topp ci man, doon rakk joo xam ne rëkku ma lu ma ko mësa ni lii itam lii lool lay def yàbbu ma. Xëy na ñu ngi dëkkoon ak teraanga, xëy na nag Yàlla mooy def ànd bu ne tàqalikoo day mës a am, te ñun tamit kenn dëkku fi yàgg yàgg, ñun ñëpp dañuy dem. Bés bi nag di bés bu ñu neex, ñun ñëpp war cee jàpp. Muy bés boo xamante ne nag du ñu bésam rek, dafa ñëw waaxu ba ca biir kër ga ñëw, ku ne mu woola. Bés boobu fekkuma fa sax, dafa ma fekk maa ngi dem ci sama mbokk yi, mais ba ma ñëwee dafa nekk affaire bu neex. Ba tey jii laay soog a jóg, ndax booba tey dama nekkoon ci ay traitement. Ma ne xaaral ma ñëw seeti Kani, faf ñëw tombe fii lii muy def nag acte bu rafet bu mu def. Bamba Fall nag kenn mënu ko fay, ndax Bamba Fall booy wax danga naan Bamba Medina. Man fee ma nekk sax militaire yi dañ may tooñ naan ma yow Bamba Medina, ma ne ko ñoog Bamba Medina ba géej gi fer, ndax lu ñuy def Bamba ngi ci. Kii fi jóge tey waral muy def lii nii la woon ak mook Bamba Fall. Kon nag Kani dañuy ñaan bés bi Yàlla nañ ko dugg ci bisimilah rahmaani rahim, sottal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, kenn bañ a mer incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa Jàmm TV, maa ngi leen di nuyu, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay. Ku ci nekk fekk naa la fa nga toog na la asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di ñaanal waa télé bi, yal na jëm kanam, yal na ngeen am ay succursale yu baree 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 bare. Di ñaanal sama rakk ji nag di Kani Gueye, Papa Gueye xaar, doomu aji soxna Mbay ak Papa Gueye. Man maay taaw, moom mooy caat. Bésam bi nga xam ne moom lay woote incha allah le 21 décembre, tuddee ko Mariam Tall, seen rakk ji nga xamante ne ñu ngi koy jooy ba pare ba léegi te noppeeguñu. Yal na yaxami sedd guy ni glace, yal na àjjana di noflaayam, yal na mottalee ndawam àjjana. Bi ma ko waxee démb damaa tiit, ma ne ko Kani, mu ne ma ne ko dama lay laaj yow kan moo la xelal bii xel bu rafet? Mu ne ma man day mbay man maa kii rek tuddee ko Mariam Tall. Di ñaan nag yal nañ ci duggee bisimilahi rahmaani rahim, toog ba naan alhamdulilahi rabi alamina. Te Bamba Fall nag waral ko. Man maa nga dëkk sax Sicap, mais Bamba Fall ci boppam man moom daf ma mus a neex.
Te tamit loo xamante ni say mbokk jublu nañ ci, da nga war a ñëw jàppale leen, ndax nee nañu dompat sax bokk na ci sot. Kani maa ngi lay ñaanal nag farama ca ndeer naataago ma ca mbay laar, ndegam ñoo bokk ndey ak baay, Yàlla booru ci loo doon defee sa guddi gi, nga boole koog nag sa anniversaire, te Yàlla bu mu nekk sa mujjantelu anniversaire. Yàlla may la gudd fan, may la wér, sutura, teraanga, mu sedd guy ni glace, werante bañ a am, dara bañ a am. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag. Ndate nuyu naa la, di nuyu Cheikh Tall, di nuyu maam Rakk mi nga xamante ni mooy suñu sœur, nga xam ni bu ñu ñëwee mu ñëw, bu ñu ñëwulee mu ñëw. Kani sa mag Mbaye Gueye nag mi ngi lay nuyu, di nuyu Fàññang Gueye, Papa Samba, ku soxna Mbay ju rek, ndey xaar ma ca France ak ñëpp, bàyyi ma kenn, ak maam xaar sama rakk ji. Macha Allah, maa ngi nuyu ñëpp, di tatagal ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Jërëjëfati, yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla aar, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla musal ci musiba ak balaa ak seytaane, kasara, gàtt fan ak deegu ñaaw. Yal na leen Yàlla bàyyi ak seen xel ak seen sago, bàyyi leen ak seen cër. Fépp foo xam ne yéen a ngi fay jublu, yal na fa yu Yàlla jublu. Yàlla na ngeen Yàlla musal ci pexem noon, yal na leen Yàlla musal ci noon bu taxaw taxawaayu sopp. Lii ngeen duggee, yal na ngeen ci duggee bisimilahi rahmaani rahim, jeexee ko alhamdulilahi rabbi alamin, mu bañ a am werante, bañ a am dara, te mu am nag une réussite totale. Te lii may wax nag maa ngi ko tibbee ci sama xol bi, te incha Allah bu ma jullee nii tisbaar nii, nee naa man awma lu ma leen dimbalee lu dul ñaan gi. Macha Allah, fajar laa yeewu di ñaan, te su may ñaanal jullit yëpp laay ñaanal, te lépp lu ma ci ñaan yal na ko sunu borom bi nangu ci jëmmi yonent bu tedd ba ca Medina. Jërëjëf, maa ngi nuyu ñëpp nag, jërëjëf, ngeen baal ma.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Télé TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox, di leen ñaanal Yàlla jàmm salaam te di ko sàkku ci yéen. Di leen ñaanal nag liggéey bi mu jëm ca kanam, Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko ci barke yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu am bés nag ca Rue 7. Bés bi nag ki ko waral mooy Adja Kani Gueye, Papa Gueye xaar Gueye faram ci ndeer Rue 7 xewle, ndax da ngay def sa entrée politique ci monsieur le maire Bamba Fall. Man nag soxna Kumba Njaay laa tudd, madame Samb, di sa yumpaañ, di sa xarit, di sa doomu ndey, di sa lépp. Nga nekk nit ku baax nag, Gueye Fara, yow koo woo mu wuyu si la. Boo amee bés day rëy te day riche, macha Allah. Ñoo ngi lay ñaanal nag sa entrée politique bii, Yàlla na nga ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, ñu yeggale ko mu ànd ndax tal ak fekkee ci alhamdulilah rabbil alamina. Yaa sama jarbaat di Cheikh Tall, di suñu chef de quartier Tall, ma koy ñaanal lii Yàlla nañ njiit laayam moom it, Yàlla defal ko ci xéewal gu kawe njortam. Lépp nag loo leen jeex ci Bamba Fall, Yàlla na ngeen fa daj lu kawe seen njort ci barke yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu maam Rakki Sow mi sama wet, di nuyu Ndate Tall sama jarbaat, di nuyu Moustapha Samb sama kilifa, sama wasila, di sama lépp. Ndax bu ma mënee nekk ak Kani Gueye, heure bu gëstoo gis ma rek, moom Samb moom ko may, moom ma ko yombalal, terew ma dara fii ba nga xam ne nii lépp lu ma fi def rek yomb na ma. Ma koy sant nag, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak weer, Yàlla na fekkee lépp ci njabootam, Yàlla buñ ko séddale dara si ginnaawam. Di nuyu sama càmmiñ nag Assane Gawlo, yow ci kaw ci kanam rek, ndax nit ku baax nga, nit ku riche nga, waaw, yow homme de valeur nga, nga xam sa nitu démb nag, doon nit ku baax. Sa liggéey bi Yàlla na yokk ci darke yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku abattoir, mbokku Médina, man seen doom, seen xarit, seen délégué de quartier Cheikh Tall, maa leen di ziara, di leen woo ci sunu bés bi, nekk benn bés bu mag boo xamante ni ndey di seex moo ko woote, muy Adja Kani Gueye Xaar ak man seen délégué de quartier Cheikh Tall. Ñu koy woote di ci sargal sunu maire Bamba Fall, di ci rendre hommage suma grande sœur de même père et de même mère, muy Marème Tall, moo xam ni taxawaayam ci Médina kenn nekkul lu ñuy natable. Nekkoon na koo xamante ni ku bëgg Médina la, comme monsieur le maire Bamba Fall. Kon kooku lañ ci rendre hommage. May woo nag képp koo xamante ni doomu Médina la, bëgg Médina rek te Médina ñor la, ñu ngi lay woo ci bés boobu, nga ñëw taxawu ci sa xalaat, ci sa taaral bés bi. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp.
Ndax day alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla joxee ñu am maire bu mel ni Bamba Fall, moo xam ni c'est un rassembleur. Ndax man Bamba dama naan kan moo koy déey, ndax ku fekk Kani Gueye Xaar di doomu Papa Gueye Xaar, Papa Gueye Xaar ak sama maam Abilo ay càmmiñ la ñu woon ak jigéen. Papa Gueye Xaar daawul def lu mu waxul sama maam Abilo, sama maam Abilo daawul def lu mu waxul Papa Gueye Xaar. Kon suñu Bamba Fall boole, kon Bamba am na ku koy déey. Damay laaj Bamba ki lay déey ku mu doon.